Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Seen mbokkum taalibe Serigne Salif Gueye Badar mu ñëwaat, am ay leeral yu may leeral rek ci li ma waxoon ci meeru Touba muy Abdoul Ahad Ka. Gis ngeen nag bi wax ji weesoo lu ne wax nañ ma ko ci loo xam ne sama diggante ñoom la.
FM.
Bu weesoo loolu ñu ngi nekk ci internet bi wax ju ne ñu koy wax, ñu baree bari sax dañ ne ma bul tontu, waaye wax na toll foo xam ni boo leeralul day mel da nga koo saxal. Loolu moo tax ma jug di ci def ab leeral, waaye sax tontantewu ma ak ñoom wala may werante ñoom ndax xam naa mënu ma leen a tax a noppi. Am ay point yoo xam dama leen ci bëgg a leeral, muy li ñu wax ci wàllu ne dañ may ger ak li ñuy wax ci wàllu aw askan. Dama yaakaar ne yàggul ñu maa topp ñoom, yàgg na maa way loo xam ni ci dëkk bi di ci bind loo xam ni boo xoolee ba ci biir xam ne lii sama intérêt mënu cee génn, maanaam xaalis mënut a juddoo ci loolu ñëw ci man, mënu cee ne. Waaye teewul ma ci laxasaay du ci liggéey Sëñ Tuubaa. Lii ñuy def taalif lañ koy wax, ne ko Sëriñ Moussa Ka daan defee, Sëriñ Bay Jaxate daan ko defee ni doon dañ sax yëgguñu leen ci wax, waaye loolu la ñuy jéem. Lépp loo xam ne xew na ñu ciy bind di ci jéem a gindi nit ñi. Wax nañ loo xam ne sax xewul ci réew mi, biir maa ni la xew, suñ mbokku jullit teewul dañoo jug laxasaayu def ci bi bind ci ba noppi sax di ci dem ak a ñëw. Kon lii ñuy def intérêt boo xam ne xaalis ay doon ñu dugal suñ poos saxuñoo jug, ngërëmal Sëñ Tuubaa rek lañ ci wut. Te damaa bëgg na ngeen indil ma preuve daani diw mii moo jox Sëñ Saliou Gueye xaalis, maa ngi leen di xaar ci loolu. Bu loolu weesoo, bu ñu wax ci wàllu aw askan, mel ni man bi may wax ak Abdoul Ahad Ka damay tudd aw askanam wala yooyu, waaye loolu man taxumaa jóg, kenn mësuma dégg ma wax ci loolu. Abdoul Ahad Ka xawma fu mu bokk, mësuma ko nuyu, boo ma doon fay ay millions ni ma wan ma këram xawma ko, xawma ban quartier sax la dëkk fi may wax yow. Waaye dama xool ay image yoo xam ne ci Touba la, image yu doy waar lool. Te kenn ku ne xam ne Sëñ Touba fi mu gënoon a bëgg ci àdduna mooy Touba. Murit bu ne boo xaree xolam Touba ci ne nga gis ay maanaam dëkk bi di mel noo xam ne sa yaram yi sax day daw yow. Loolu moo tax na ma gëstu ci def ci am mbind jëmale ko ci moom. Li ma wax lépp nag mu waxuma ne dëgg la, waaye lépp it mënut a ñàkk bañ a nekk dëgg. Kon léegi mën nañoo xool li nga xam ne dëgg la tam leen defar laa ci jublu ñu jël ko, li nga xam ne maanaam jàpp nañu du dëgg ñu sànni ko, waaye wax ju ñaaw xajul ci loolu nag. Bu ñu waxee ci wàllu aw askan, am na ku ma dégg bay wax ba naan kooku sax kenn xamul fu mu bokk. Waaw, kenn xamu ko. Loolu nag man Serigne Touba laay bàyyi mu tontu la. Lettre bi mu bindoon sama maam dafa wax ne Habib Gueye mii de, Habib Gueye moom moo sanc Badar, sharaa bi zuhdi wal wara. Waaw, dafa mel ne sax man lay tontul. Dañu kii ku ko xamul de yaa ko xamul, waaye moom day ku siiw la ci dëddu ak sàmm. Serigne Touba moo ko seedal loolu. Buñ jigee Serigne Mor Assa Gueye mi nga xam ne moo jur sama wajur, moo laxasaay woon ànd ak Serigne Touba daan ko liggéeyal ba Serigne Touba seexal ko samp ko Badar. Serigne Touba jóge fi mu laxasaay ànd ak Serigne Mor Moustapha daan ko sampal toole àllarba, tund yëpp daan ñëw mu koy liggéey di ko yóbbu ca jumaay Touba ja. At mu jot Serigne Mor Moustapha daan fa ñëw, mujj mu weesu lool sax dafa mujj wut keesu boppam, moo Serigne Mor Moustapha këru boppam daan fa ñëw di fa dal di fa ne. Weesu Serigne Mor Moustapha, waaye doomi Serigne Touba yépp ñëw nañ siyaare sama maam ca Badar. Bu dikkee moo la lal boo xam ni doomi Serigne Touba yëpp a ca toog. Sama waajur wi nga xam ne moo ma jur Alxaaji Serigne Gueye, Serigne Abdoulaye moomu ngeen di wax moo ko bind ab leetar ni ko ridallahi wa rida rasulihi am nga ko bis ñi ko tey te duma ci dara ndaw dong laaj. Waaw, moo ne ko ngërëmal yàlla ak ngërëmal yonent bi am nga ko bis ñi ko tey te duma ci dara ndaw dong laaj. Leetar baa ngi fi, Serigne Abdoulaye moo ko bind moom Alxaaji Serigne Gueye sama waajur. Ak lii lépp nag kenn mosuma dégg may wax banaan kii diwee sama baay, diwee sama waajur, diwee nangam, di wax ci wàllu askan. Déedéet, samay gëm-gëm rek laa yor di ko leeral. Ndax képp ku ma mos a dégg li ngay dégg mooy seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Gueye mooy wax ak yéen. Ndax damaa xam ni yoon wi ku fi nekk ak taalibe fi maye dara, lépp lu fi waay xëcc loolu ak taalibe bay ñu bàyyi ko te jàpp ci ak taalibe. Léegi nag nee nañ dañ may lor, nee nañ dañ may maanaam dañ may xaatim wala xaw ma, yaakaar naa noonu lañ ko waxee. Waaye loolu moo ko gëmee day mel ni man gëwuma yàlla wala gëwuma Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom nee naa moom laay liggéeyal. Sëñ Tuubaa dafa wax ni addurru wa nafu min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Nee na njariñ ak lor ci loxol suñ borom rek la nekk, nekkul ci loxoy nit ku weex, waxuma la nit ku ñuul. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.